Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg GCB. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñoo ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum. Mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax. Àndaat nañu ak yéen ci jàngat bi ñuy faral di def, ngeen di ci ànd ak Souhaïbou. Lépp luy actualité réew mi daañu ci ñëw. Tey nag ñaari ponk la ñuy waxtaane, incha Allah. Benn bi, dinañu dem ba fële ca kër Cheikh Modou Kara Mbacké, jokkoo ki nga xam ni moom mooy Serigne Mounirou Sarr, yore cellule de communication bi, wala boog yore communication bi nga xam ni moo jëm lépp lu jëm ci kër Serigne Modou Kara Mbacké. Daañu ci ñëw léegi ci kanam, incha Allahu rabbi, jël ko waxtaan ak moom. Beneen bi, daañu ñëw ci code de la presse bi, ci lenn ci ay mbir yu doy waar yuñ ci ràññee. Daañ ci jokko ak Saïd Diallo, mu gën ñu ci indil ay leeral ci doy waar yu ci am. Ndekk yoo ñu baree bari xamuñu ni code de la presse bu bees bile dafa am ay mbir yu baree bari yuñ ci dëxëñ. Daf cee bokk nag ñooñu ñuy woowee homosexuel, te ci wolof ñu naan leen borom ñaari tur, wala bu la neexee nga ni góor jigéen, wala bu la neexee nga ni ak ngóor jigéen. Ndeke dañ leen a may doole ci yëf yi, ràccal leen ci, xàllal leen ci, ba kenn amul droit ŋàññi leen, wala nga saaga leen, wala nga jéebaane leen, wala daal nga leen defi mbir. Xaw ma nag daal lu ñu jublu ci code de la presse bi ñu dugal ci loolu le. Loolu ay mbir la yoo xam ne daañu ci ñëw, incha Allah. Wax nañu leen ko, Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu àndal, moo leen di may waxtaan bile. Daañu ñëw léegi ci ay numéro téléphone yoo xam ni daañu leen ko jox. Lépp loo xam ne dafa soxal plante ak fajum olof ak lépp loo xam ni moom la maam xamoon bu njëkk, Serigne Abdoul Aziz Diaw incha Allah da koy saafara ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Lépp lu jëm ci listixaar ak yeneen yu ni mel, daañu ci léegi ginnaaw bu ñu jokkoo ak Mounirou Sarr, muy daal di ñu fas yéene waxtaanal ci li xew policier boobu nga xam ne dañ koo rajee ngir ni daal dafa. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon Serigne Mounirou Sarr lañ fas yéene dem jëli ji fële ca kër Cheikh Modou Kara Mbacké, fas yéene ànd ak moom ci policier boobu nga xam ne nee nañu dafa demoon doon ziara ji, wala boog dafa dem sukkal Cheikh Modou Kara Mbacké, gannaaw ba lañ ko rajee, maanaam daal la ñu tekki li nga xam ni moom mooy ay garaatam. Daañu ñëw jokkoo ak moom Serigne Mounirou Sarr ci mbir moomu leen naka la demee, incha Allahu rabbi. Kon ñu daal di jokkoo ak Serigne Mounirou Sarr ci lépp loo xam ne rek dafa soxal information boobule. Après ñu daal di dem ci Oustaz Saïd Diallo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, Serigne Mounirou.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa ngi jokkoo ak Souhaïbou Diop GCB.
Waaw, ziar nañ sëñ Souhaïbou, ñu ngi leen di ziar bu baax, tabarakàllah.
Ana kilifa gu tedd gi?
Waaw, mu ngi fi, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar.
Aha, sëñ Mounirou, ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyoo mbokki internet yi, après ñu dikk ak yow ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ak ziar internet yëpp. Waaw, ñun ñu ngi tudd Mounirou Sarr, nekk taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, wala sax di sàkkoo nekk ko. Waaw, bokk ci diwaanu kuréel gi ñu tuddee diwaanu Bamba fépp, wala diwaanu Sulkul Jawahir Feex Baari Sarair. Nekk secrétaire général bi, waaye itam féete ci biir commission communication du mouvement bi.
Mu am solo, sëñ Mounirou. Tey bi ñu xëyee dañoo gis daal réseaux sociaux yi foo ubbi ñu affiché Serigne Modou Kara Mbacké, Cheikh Modou Kara Mbacké ak benn policier boo xam daal nee nañu dafa demoon doon ziara ku tedd ki, gannaaw ba ñu fa jógee lañ ko ràjjee. Ndax mbir mi lu wér la? Bu wéree, fan la amee ak yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, peut-être xam naa rek pour yenn mbokk internet yi nga xamante ne peut-être information bi dañ ciy door a jot. Bon, ñu njëkk a xam ne loolu ki nga xamante ne policier boobu la, mu ngi tudd, nekk suñu mbokku taalib, mu ngi tudd Pape Boubou Diallo. Waaw, moom du moom kese mu nekk taalibi sëñ bi, am na magam bu tudd sëñ Baskara. Nekk coordonnateur PVD Golf Guédiawaye, moom it taalibi sëriñ bi la, nekk ku yëngu lool ci kër sëriñ bi. Moom màggal daa tubaab bi weesu, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ne leen ku ne xam na ne Louga la màggale ci palais Djily Mbaye bi. Bi nga xamante ne moom da ko dégg nekk taalibe, te daanaka fi mu monté woon garde sorewul foofu. Mu dem fa, maanaam dem ziar ji sëriñ bi. Waaw, bi mu ñëwee rek, comme ni taalibe yëpp di def, ci sëriñ bi indi na mbaxanem, sukk ci suuf ziar ko. Bare jugaat ànd dox, image yi ñu ngi ci internet bi. Soit mbaxanem ak lépp dox comme ni ko ñi police homme de tenue yëpp di defee. Loolu yaakaar naa ci réew mi kenn du ne guléet. Waaw, ku fi dem ci kilifa yi wala sa kilifa, moo xam murit la, moo xam tijaan wala ñeseen wala laayeen.
Waaw, wala sax labbe yi noonu ngay jëflante ak ñoom ngir warmaal leen. Waaw, ndax boo xoolee image yi, buur yeneen dëkk yi wala yeneen kilifa aada yi wala kilifa diine yi, homme de tenue yi noonu la ñuy doxalee ak ñoom. Waaw, loolu bi mu ko defee kenn jàppul ne dara dina ci am. Bi ñu dellu see màggal gi nag nañu dégg ne moom dañ ko sanctionné woon. Ba yóbboon ko aux arrêts, defe naa Saint-Louis. Téye ko fa lu tolloog 10 fan. Waaw, diggante bi nag waxtu boobu fan yooyu amoon na ay wax yu ci amoon ba ñu bëri xaw a jaaxle daal, ñaawlu loolu ci dëkk bi. Ba ñu dégg ñu ne moom bàyyiwaat nañ ko. Ñu ko bàyyee mu nekkaat ci liggéeyam. Ci diggante bi mu mel ni dañ ko affecté fu mel ni Matam. Waaw, bañ yaakaar ne sax xam naa dañ koy sanctionné rek pour mel ni lu ko yar. Ni homme de tenue di def. Waaye nag démb nañ yëg xibaar ne maanaam moom dañ ko radier. Waaw, dañ ko radier, dañ ko dàq ci police bi. Waaw, mu doon nag mbir mu jaaxal ñëpp, wax ma sax ñun ñi, waaye loolu yaakaar naa askan bi yëpp la jaaxal, ndax dégg nañ fi ci réew mi ñu jàpp nit ku takk der ci li mu def lu nekkul yoon ba tey. Ci sax ay délits yu grave lay doon. Waaw, moo xam corruption la wala yeneen ak yeneen sax. Waaw, ba sax faat bakkan. Waaw, waaye teewul ñu dégg ñu ne kooku, waaw, ñu kii, waaw, bu ci jàmm amul it, dàq kooku carrément dégguñ ko.
Day mujj ci jàmm.
Waaw, waaye quand même dafa ñëw gis kilifaam, ziar ko, wormal ko, tax ñu dàq ko. Waaw, ndax mën nañ ne maa ngi dégg sax, am naa ñu may dégg ci wàllu yoon ñu naan bon nañu xaar notification ak yooyu, mais moom li waral moom njëkk ñu arrêté woon ko rek moom moo nekkul yoon. Waaw, balaa ñoo sa waxi dàq. Waaw, ziar Sénégal gi ñu nekk fi, nekk 95% population bi nekk ay, du ma ne 95 parce que 99% nekk ay nit ñu gëm Yàlla, gëm ay valeur. Ndax tey waxuma jëlale naa sax jullit yi, mais tey li may wax fu ne fu ma dem mooy chrétiens yi, jeunes chrétiens yi, ñoom bu ñu demee ci labbe bi, valeur yi mu leen di wax, li ci ëpp moom la imam bi wala sëriñ bi di wax jeunes musulmans yi. Mooy na ngeen jub, na ngeen sell, na ngeen respecté seen kilifa, na ngeen fonk seen i waajur, bu leen jël alalu mbooloo bi. Valeur yooyu yëpp ñun ñu gëm ko, gëm Yàlla. Réew moomu tey après 60 ans d'indépendance. Waaw, nga xamante ne ñun bu fekkoon ne am buum takkoon nañ ñu ko, buum bi yaakaar naa sax yoloon na fi mu ne nii, bu ñu xëccee suñu tànk mu war a dagg. Réew moomu am policier dem di ziar kilifaam di ko wormaal, ñu ko ci arrêté ba di ko ci dàq, loolu dafa ëpp.
Dëgg la.
Moom kéemaan la daal. Waaw, loolu nag moom ñu ngi koy ñaawlu, waaye nag di ci sant. Waaw, ndax ñun ñuy nekk waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, suñu kilifa daf ñu waxoon ne ci mag ñi dañuy rey borom Daaru Muxti, Maam Cerno Birame. Maam Cerno Birame, Serigne Touba dafa defoon ci moom lépp la nga xamante ne dañ ko ñëw di ko indil rek, danaan alhamdulilah, da ciy sant Yàlla. Boo ko ne nit dafa faatu mun na alhamdulilah, nit dafa damm mun na alhamdulilah. Ñun lii ko dal dañ ciy ànd ak moom di ci sant. Waaw, sant la, parce que jullit bi moom lépp loo dal da nga jàpp ne ndogal suñu borom la. Ndax moom jugloon di def lu ñaaw, lu baax la doon def. Waaw, lu baax na ku koy def ba ndogal fekk la ci, da ngay sant Yàlla. Waaw, bon mbir moom pour ngeen wax, pour dellu ci sa question, loolu lu am la. Waaw, lu wér la.
Lu wér la. Léegi pour suñu question bu mujj bi ko Cheikh Modou Kara Mbacké yëgee, moom itamit ban taxawaay ak gis-gis la ci amee?
Waaw, sëriñ bi moom ni ñu li ñu mun wax moom, ku ne xam na ne moom taxawaay bu mu ci mënti amit lu baax rek lay doon ak wax lu positif. Mooy alhamdulilah googu ma la wax ni moom taxawaayam loolu rek lay mun doon.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ahmadou Kara moom dara yëngul.
Dëgg la.
Waaw, ndax fii lu fi xew rek day jël lépp delloo ko Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, comme nag moom kilifa la, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Waaw.
Waaw, maanaam ki nga xamante ne mooy xale bi te nekk njabootam. Moom nekkoon Dakar, woolu na ko. Moom incha allah suba maam sëriñ bi dina ko recevoir.
Incha allah.
Waaw, léegi nag daanaka lu ñu fa jëlee rek incha allah ñun ñëpp nañ ko bokk yi, waaye tawfeex la. Li am solo mooy waxuñu sax sëriñ bi nekk kilifam, waaye yoon bi kilifa yëpp laa wax, kilifa yëpp. Waaw, dañuy bañ di tudd turu kilifa. Waaw, mais ñu ngi woote, ñu ngi mas metti lu affaire bi. Waaw, am na ci ñaa xam sax dañu gis ne comme dafa mel ni ñoom dañ ko xañ teraanga. Ñoom yëkkati nañ teraanga, ñii yëkkati nañ may ko terrain, ñii yëkkati nañ alal jox ko zahirement, te yaakaar naa moom dina gën a yaatu. Waaw, ndax armée dëgg la, nit ki dina fa dem ngir servir son pays, waaye dafa demit pour wut teraangay àdduna di fa liggéey, ndax liggéeyukaay la. Zahirement. Waaw, te ñoom daa mel ni ñoom xooluñu ci yooyu yëpp, ndax xale bi di Pape Boubou, way juróom bu góor ci police bi la nekkoon. Waaw, def na fa 35 ans.
Way juróom bu góor.
Way juróom bu góor def na 35 ans ci, yaakaar naa bon famille boobu sax, famille boobu maanaam maam ki nguur gi fekkente ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii, wala tey policier bi def loolu, ñi dem de ko raje, ñooñu fay ñu naar bi xoromam. Waaw, xaruñ fay ñu naar bi xorom, ndax bu ñu xoolan ci yooyu yëpp, yaakaar naa ci ay détails yi duñ ko ci teg la daal. Waaye nag dañuy delluwaat, xam naa nit ñi dañuy xel di xalaat. Waaw, gis nañ jamono jii ñu nekk yëpp, Nguur gi dafa mel ni daal lépp lu jëm ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa am nuñ ci doxale. Waaw, léegi nag ñun du ñu wax lu ñu wóorul.
Dëgg la.
Waaye mbir yi moom war nañ ko setantalaat.
War na ko seetal,
Waaw, tey di leen wax ne fi ñu teg seen tànk baaxut. Ndax Sénégal tey, bu ñu amee sañ-sañ, xaw ma ku jël décision bi. Mais kooku ki ko jël moom, ki nekk chef police ba jël décision ne dañuy rajee xale bi, kooku war nañ ko topp. War nañ jéem a gëstu kooku lan moo ko motiver, ndax lii déstabiliser réew mi sax xaj na ci. Waaw, ndax Sénégal pas-pas. Pas-pas moom nañ am lu gën a cher. Waaw, mooy li may wax fu ne mooy. Foo dem, dëkk boo dem am nay communauté. Ñun fii ñii ay géwal nañ, ñii ay géer nañ, ñii ay tëgg nañ, ñii ay joolaa nañ, ñii ay xalpulaar nañ. Yooyu yëpp am na fi. Waaye xam nga sénégalais ci lan lañu référé wu? Seen réalité communautaire. Maanaam ci diine gi la.
Dëgg la.
Confrérie la, ci tarixa yi la. Waaw, ñii murit nañ, ñii laayeen nañ, ñii ñaseen nañ, ñii tijaan nañ.
Am na solo.
Waaw, loolu mooy suñuy communauté.
Am na solo.
Te ñoo communauté yooyu li ko samp mooy pas-pas. Bu fekkente tey dafa mel ni ñoom pas-pasu nit ñi la ñu bëgg a laal.
Am na solo.
Loolu ki ko def, mais kooku yàq réew mi la bëgg. Ndax lii mën na jur la nga xamante ni sax kenn xamul lan lay doon.
Dëgg la.
Waaw, te Sénégal dafa am loo dañ koy ndamoo ñun.
Am na solo.
Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar, ñun gëm nañ ne moo tax feeñ gi mu feeñee fii ci réew mi, jàmm am ci réew mi. Waaw, te kii def lii moom kooku bëggul jàmm am ci Sénégal.
Dëgg la.
Kooku bëggul jàmm am ci Sénégal. Ku ñu war a xool la, ku ñu war a topp la.
Am na solo.
Ñu ngi jégalu bu baax.
Mi ngi noonu sëñ Mounirou, xam naa comme ni nga ko waxee léegi rek, lépp lu ci ruusee incha allah ginnaaw bi ko Cheikh Modou Kara Mbacké recevoir rek, xam naa daañu ci jokkoowaat ak yow ngir daal di koy baaxee àdduna bi.
Incha allah, incha allah.
Ayca jërëjëf, kon ñu ngi koy ziar.
Jërëjëf ku baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ ayca jërëjëf sëriñ Mounirou Sarr, doon kenn ci fële ca kër Cheikh Modou Kara Mbacké, di kilifa foofu la ca kër ga. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi mu amee ak li nga xam ni moom la wax fi yëpp. Di ñaan itamit comme ni ko kilifa gi waxee, ndax bu ñu demee ba nit nekk armée, sa doom màgg nga am xemmemteefu mu dem wuti ji, dem xemmemi, dem gëstu ji li baayam nekkoon, muy ñëw fexe bokk ci ñi yor kaaraange réew mi, parce que gendarme yi ak policiers yi ay jàmbaar lañu ci réew mi. Man Sohaibou ak keneen ak keneen bu ñu sañee dem tëdd nelaw grâce à police ak gendarmerie ak corps yi nga xam ne ñoo ni ci biir réew mi. Léegi nag bu ñu demee ba nit nekk ci après xemmem loo ci doomam, doomam nekk ci biir, bu demee ba am jafe-jafe yu mel ni itamit li wax wa ci biir am na ci solo, muy fexee delloo naar bi xoromam. Bu fekkee nag constitution bu Sénégal wala loi bu Sénégal wala dafa bokk ci gendarmerie wala policier wala daf ci bokk, waruloo wàcce sa garaat ci kanam ku mën a doon, donte ni sa sëriñ la ak ku mën a doon, dafa war a nekk lu ñuy xaatim. Xam naa loolu ab gëstuwaat lay doon, ndax loolu xaatim nañ ko ci li nga xam ne mooy suñu yoon yeeg ak li nga xam ni moom mooy suñu loi yi ak suñu droit yi, ndax xaatim nañ ci nit ki ak grade bu mu mën a am amul droit nit ku mu gis lu mu foor foor, lu mu màgg màgg, waruloo rot ci kanamam, rot ci suufam, donte ni sab xalifa la, donte ni sa sëriñ la. Loolu ndax ay loi la, ndax loolu war nañ koo gëstu. Bu fekkee nag lu tegu la, lu nekk la ñu xam. Bu fekkee nag lu teguwul la waaye dañuy jàpp ni dafa rafetul wala loolu itamit war nañ cee communiquer ak sénégalais yi ñu xam ko bu baax a baax a baax. Ndax nag loolu lu fi yàgg la, wax dëgg Yàlla, gis sab sëriñ rot ci kanamam daal di koy ziyaara, loolu moom lu fi yàgg lool la. Ay ci directement dañuy ànd ak Oustaz Saïd Diallo daal di dem fële ca Médina. Oustaz Saïd Diallo la ñuy fas yéene waxtaanal ci code de la presse bu bees bi le, naka la demee, yenn point moo ci nekk, góor jigéen yi lan leen ci sédd, góor goo xam ne da ngaa fas yéene jël sa gannaaw ni ko wëng sa moroom mu ne ca di lëx-lëxi, loolu lu tax ñu jox leen doole ji, loolu lépp daan ci waxtaan ak Oustaz Saïd Diallo nekk fële ca Médina. Ñu ma koy faral di tooñe naan ko Oustaz Saïd Diallo médicament, Oustaz Saïd Diallo l'homme de tout terrain, Oustaz Saïd Diallo tabarkalla Médina, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
L'homme de tout terrain, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yu GCB, Oustaz Saïd Diallo.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa GCB fu ngeen moo nekk ci àdduna bi, maa leen di jox cër, di leen wàcce seen wàccuwaay. Di leen ñaanal jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla defal leen ko, defal ko mboolem jullit.
Amiin yaa rabbi.
Di bég ci ànd bi ngeen ànd ak GCB ak taxawu bi nga xam ne taxawu ngeen ko liggéey bi. Tey ñaan Yàlla mu gën a jëm ca kanam.
Amiin waay.
Di nuyu l'homme de tout terrain boobee nga xam ne mooy Assane Mesere, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax baax.
Mais Oustaz, da ngaa yore écouteur wala Bluetooth?
Xaaral, écouteur la.
Waaw Oustaz, waaw, dindil écouteur bu ko defee Sénégal, parce que tey damaa bëgg ñu dégg la bu baax, ndax ki ñuy waxal nag du n'importe qui ci réew mi, borom xam-xam la. Bu dee ci wàllu diine ji, macha Allah, boo ko ci wooyee lépp luy feq, lépp luy sariatul muhammadiya nga woo ko ci, macha Allah, mu fekk si la. Lépp luy wàllu économie, lépp luy wàllu intellectuel, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu gu nekk rek, Yàlla dimbali ko ci. Lu ko may nag mooy gannaaw bi mu jàngee dafa gëstu ji woon. Ñu fàttali itamit kii ñu dalal yàgg naa def ay conférence fu nekk ci àddina si, moom Oustaz Saïd Diallo def na fu nekk ci réewi Afrique yi ay conférence, di jàngale diine, di jàngale xam-xam. Fii ci biir Sénégal it amul benn rajo wala télévision boo xam ne tegu fa tànkam ngir wuy ji ay invitation ngir jàngale. Beneen bi itamit yor na média wu boppam muy Mouslih TV. Yéen a ngi seen logo bi noonu ci écran bi, mooy borom Mouslih TV, mooy borom mouslih.com. Bu ko defee rek ngeen dem abonné ji tey seetaan tey xool jàngale yu am solo yooyu le. Oustaz, kon ginnaaw bi ñu la jaajëfalee, nuyu la, gërëm la, sant la, dafa am tey lu ñu bëgg a waxtaanee muy code de la presse bu bees bi. Tey dañoo gisante waxtaan, nga wax ma ci ay mbir yu doy waar yoo xam ni man umpale woon naa ko. Ndax mën nga ñoo dikkal ci mbir yi ak it bala ñoo ñëw ci yow jàngat bi nga ci am?
Bon, sooy bu li nga ma yéen ñëpp attanuma ko. Garaat yooyu moom.
Non, yaa ko moom.
Attanuma ko, attanuma ko. Tabarkalla.
Say garaat la de.
Aywa, sooy bu mooy sànq bi ñu daje fële ca barab ba. Ñuy waxtaan ci code de la presse bi, ma ne la effectivement code de la presse bi voté nañ ko. Mais dafa am article bu 17 bi ak bu 18 bi. Boobu dafay tënk doomu aadama yi nga xam ne dañu nekk ci wàllu média ak nuñ ci mën a nekkee ngir ñuy jóg di wax wala ñuy ŋàññ wala ñuy stigmatiser képp koo xam ne da nga am ñaari tur yi. Te loolu mi ngi gën a feeñee ci article 18 bi.
Waaw.
Dafay wax ne le journaliste et le technicien des médias doit respecter la dignité humaine, éviter toute illustration et toute image ou toute appartenance ethnique wala de nationalité de personne ou religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle.
Ah ouais.
À ton boobu moo ñu gën a yitteel. Mun naa la ko tënkal, mooy dañuy wax ne amul benn journaliste wala koo xam ne mi ngi liggéey ci presse, yaa xam caméraman, yaa xam monteur, yaa xam preneur de son, yaa xam koo mën a doon, présentateur, journaliste de média doit respecter la dignité. Mu ne da nga war a wormal dignité. Mooy dignité mooy doomu aadama bi li muy def sentir ko, respectel ko ko. Ak nu mu ko mun a defee yow respectel ko ko, ndax loolu moom dafa jàpp ne dafa diiñ. Mooy dafa nekk koo xam ne gor la te dafa bëgg ci li muy def, ndax daf ko war a def te loolu daf koy yégal. Ñu ne loolu nag dañ koy bañ ci nga def ko ci bind. Mooy ne kooku waroo wax lenn lu ko naqari ci wàllu mbind, wala nga wone ko ci nataal, wala ci vidéo, ak bépp xeetu jumtuwaay woo xam ne nit dina ci tas xibaar. Te loolu nee na dañ koy bañ ci koo xam ne dafa nekk ab tukulóor wala joola wala soose, mooy ethnie.
Ethnie, waaw.
Wala nationalité, mooy koo xam ne guinéen la, malien, sénégalais, français. Wala nit koo xam ne dafa nekk ci benn diine, moo xam athée la, moo xam franc, moo xam astafurlah, moo xam chrétien la, moo xam juif la, moo xam musulman la. Wala mu doon góor wala mu doon jigéen. Wala koo xam ne orientation sexuelle am Yàlla daf ko bind mu doon góor, mu ne sama damay orienté waat sama bopp ma doon jigéen. Wala ma doon jigéen ma orienté sama bopp ma doon góor.
Ci Yàlla.
Wala ma nekk koo xam ne sama cër bi tax Yàlla bind ma ma doon góor, ma dem fay ñu opéré ma daal di ma defal cëru jigéen. Wala ma doon koo xam ne man su ma summeekoo def yaramu neen, li tubaab di wax à poil.
Waaw.
Mooy doomu aadama boo xam ne dara du takk ci yaramam, nee na moom fi lay sentir mi ngi dund.
Ah ouais.
Mooy exhibitionniste yi. Ku mel ni ñoom Rayana, ñoom bu ñu futteekoo, nee nañu si la ñuy mel ni ngay julli yow caf ko bi ngay am. Nee na ñoom jamono boobu lañ koy am. Nee na ñooñee nag ci wàllu sexe, orientation sexuelle, ainsi que toute maladie wala koo xam ne dafa am feebar, masalan koo xam ne Yàlla da ko teg gaana wala leneen genre xeet yooyu. Nee na wala koo xam ne Yàlla daf ko laggiloo, moo xam dafa pattal bëtam wala mu silmal xaloo ko wala mu lafañ loo ko, wala mu doon koo xam ne xel mi moo manqué, mooy ñi nga xam ne ndeysaan dañu wax dof fii.
Dañu xaw a
Nee na ñooñu amuloo droit di leen wax wala di jëf wala di nataal wala di enregistrer wala di couper jëmale ci ñoom.
Mais nga baal ma foofu, ma bañ nga baal ma foofu su ma la daggul. Kon man mi nga xam ni sama métier du lu dul nekk benn comédien di toppandoo ay dof ci théâtre bi, kon ñooñu dañ mën nañoo am problème.
Effectivement, stigmatisation la.
D'accord.
Parce que yaa ngi wone dof bi muy def affaire dof, yow yaa ngi koy jël di ko suufeel, yaa ngi koy jël di ko ŋaññ, yaa ngi koy jël di ko yëjj ci sa comédie boobu ngay def. Léegi dañu wax ne acte la boo xam ne dañ koy jàppee mel ni koo xam ne dafa wàcc yoon, mooy criminalisation, mooy dañ lay teg daan yoo xam ne daan yu safa safa saf lay doon. Nee na nag ñoom bu fekkoon dañu daje ca fee nga xam ne Mermoz bañ fa dajee di def seen yooyee.
Waaw.
Mu ne yow boo yoree sa média nga def compte rendu, mooy nga tënk li fa xew. Ne nii lañ fa nekkee woon, nii la ñu wax selon information yi, nii lañ ñëwee. Nee na yow dugg nga ci kàmb gi nga xam ne moom la ñu wax ne bu leen kenn wax lu ñaaw wala loo xam ne boo leen ko waxee seen dënn jóg, wala nga wax ko ngir ñu joxoñ leen, wala nga wax ko ngir ñu beddi leen. Nee na yow yoon day dal sa kaw.
Allahu akbar.
Te nee na nga def ko ci wàllu image dafay ñëwaat, wàllu son yooyu dafay ñëwaat.
Waaw.
Xam nga boobu dañ ko mbéngale, xam nga lan sooye bu.
Waaw.
Comme guerre bu amee nga gis nit ñi ni ñu deewee. Affaire bu ñaaw. Nee na nga wone ko. Nee na noonu la ñuy méngale ñi nga xam ni seen orientation sexuelle dañ ko def ci bu leen neexee, yow boo waxee foofu la ñuy dugal.
Ah oui.
Ci haute trahison.
C'est
Te dañu wax ne loolu tam dañuy bañ itam image yooyu nga bañ ko génnee, wala terroriste yi fu ñu dem teg fa ay bomb, nga wone lépp, nit ñi dee, ñi seen tànk yi dagg, ñi seen bopp yi ubbeeku, ñi seen biir yi, nee na seen cër yi tasaaroo. Nee na loolu la ñuy méngale ak loolee ba léegi.
D'accord.
Waaw.
Léegi kon oustaz, su ma la déggee, am na ay points yu baree bari yoo lim ci biir yoo xam ni defe naa ni yow ak man ak ñi may seetaan, defe naa am na yuñ ci rafetlu yoo xam ni loolu mën nañ ni loolu moom c'est bien beau. Léegi lii ñu ci rattaxaale nag oustaz, est-ce que du indi problème? Beneen bi mooy dafa am lu ñëw léegi sama xel, mbaadu kani woon pare guñu, mbaadu dañuy bëgg a pare.
Xam nga bëgg pare jarul wax. Ndax ñoom dañu am ay xutuwaat li seytaan, li Yàlla di wax xutuwaat ci seytaane. Seytaane ba du set rek day jéem a teg benn jéego. Bu fi jógee bëggoon dem Touba, bët bu set mu teg benn jéego. Fii ak 100 ans dina yegg.
Dëgg la.
Te ñoom bi ñuy tàmbalee seen loolu yegg romb na 100 ans. Xam nga yaa ngi gis ci jamono bii nga xamante ni bii ñëw nañ indi ñu carte d'identité CEDEAO.
Waaw.
Am na turu ndey new fa, turu baay new fa.
Déedéet.
Lu tax ñu def ko?
Voilà.
Mooy orientation sexuelle bi. Man su ma nekkee góor bëgg nekk jigéen, beneen góor bëgg nekk góor bëgg nekk jigéen, ñun ñaar ñu ànd, suñu amee doom du am paay, du am père, du am mère, parce que ñaari góor ñoo daje.
Aywa.
Mënuñu jël place maman bi ñu def fa jigéen.
C'est
Moo tax ñu dindi ndey ak baay teg fële. Moo tax boo ñëwee dañ naan la an sa ancien carte d'identité pour ñu xam sa ndey ak sa baay.
Oh là là.
Ñu ñëw defalal ñu sunu permis de conduire yu bees yi, dugal ci genre ne ko ci daj. Bu neex yaa ngi koy gis, mu naqaree yaa ngi koy gis.
Wallaay wallaay.
Ñu defee genre nga ne homme, su dee jigéen ñu ne femme, bu dee góor jigéen ñu ne homo.
Oh là là.
Waaw, mu ne homosexuel.
Kon Oustaz, man su ma la déggee nii nga waxee Oustaz, ndax sa xel dafay ñëw ci li Sanjoogu doon wax naan tey Amérique boo demee fekk fa ay mariage góor jigéen, lu tax du garaaw ci yow parce que miin nañ ko. Oustaz, ndax da nga xalaat fii ak 10 ans wala 20 ans la am bitim réew ci wàllu ngóor jigéen, jàpp nga ne war nañ koo mën a gis fii Sénégal bu ñu demee ba wax ne léegi kenn amatul droit di leen filmer wala nga leen di audio wala nga leen di wax ci ñoom ba ñuy muy heurter seen ay conscience, ndax jàppoo ni la am fële mën na ñëw fii balaa yàgg?
Xam nga Sénégal ci année 80 yi doo gis yeelu jigéen.
Déedéet.
Da nga ko daan gis ci film yi. Léegi sa biir néeg ngay toog, jigéen fekk la fa.
Waaw.
Sol col goo xam ne xaj na ci mbuusu ñetti dërëm.
Dëgg dëgg de.
Tax ma daan wax te sama taalif ba ne jigéen joo xam ne colkaam xaj na si mbuusu ñetti dërëm. Su yàqul dërëm itam du jur ngërëm.
Allahu akbar.
Ma ne gis say awra sol lu yaraax tax na jarutul dem ba yaraax ngir gis ko. Toq tey baas toj say ween bu mel ni balcon. Ba ku la xool di ab jullit, bët yi nga xam ne dafa kàbbaroon dafay sujjóot, mooy ne bu jàkkaarloo ko yow daj rek bët yi da koy yóbbu ci suuf nga xam ne fa lay sujjóotee ndax kersa gi muy am.
Ndeysaan.
Kon amatul baay boo xam ne moom la ñu fekk ci buntu kër ga mu naan tuub jaru ko, matu ko, ëpp naa def, du fii.
Du fii.
Kon li ma la bëgg wax foofu ci sa laaj boobu mooy ne lu xëy France fi lay fanaan ci. Bu ñu demee ba Luxembourg, seen premier ministre bu nekk góor jigéen boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy fóonansi ak jëkkëram.
Wallaay wallaay.
Te ñun noonu la ñuy royee, bu ñu solee tubéy boo xam ne dañ ko doon dëbba daaxe bu yàgg dañ lay xas, léegi dañ la koy wan ne jigéen bi tubéy ji da nga koy fëq ba benn tailleur gaaratul.
Déedéet.
Léegi nag bu ñu demee ba Mañang Kase, góor jigéen ñëw fii ci tribunalu Dakar bi, tàcc loxo yi ne ku mu neex am jëkkër, ma mooma neex ma am jëkkër.
Allahu akbar.
Kon mi ngi fi.
Aynal mafar.
Ñu am mu aynal mafar mooy ne ñu reeteet ko. Ndax Moussa Njubure bi mu gisee Balxiis di jaamu jant bi.
Waaw.
Ak kàttan gi ko Yàlla mayoon, nguur gi ko Yàlla mayoon, moom munu koo xeex, waaye dafa dem ci Souleymane ne ko gis naa mbir moo xamante ni bii boo ko seetaanee dina ëpp loxo, te boo deewee Yàlla dina la laaj lu tax nga seetaan loolu. Mu ne ko loolal la, mu ne ko maa ngi jóge Saba, gis naa fa ñoo xam ne au lieu ñu jaamu Yàlla mi leen jox teraanga, ne ñu ngi jaamu jant bi. Kon reeteet ko dafa jot.
Dafa jot.
Dafa jot.
Am na solo Oustaz. Xam naa dinañ ko yaatalaat, dinañ gën a yaatalaat li nga xam ne mooy jataay bi, comme ni ma ko waxee woon rek, yow ngay koo xam ni man ak yow depuis Soppi FM la woon, macha Allah, ca ci ngeen bokk. Ba léegi nga di ci bokk, macha Allah. Dinañ ko gën a yaatalaat parce que dafa am foo dugg foo xam ne faaw ñu ñëwaat ci, ndax bari na ak caay-caay gu ne ci biir ci point yi ñu wax ci biir. Ndax ci wàllu xeet woowu sax ñor na leen wala ñoruñu, loolu beneen affaire la. Ndax wàllu ethnique ñor na leen wala ñoruñu, loolu beneen affaire la, parce que bu yàgguloo
Dañuy dugal xala, dañuy ñëw li ñuy tere yëpp, dañu dugal mbirum orientation sexuelle ci digg bi.
Voilà. Parce que wàllu ethnique.
Beneen bi ma wax la dara, beneen bi surtout yow.
Waaw.
Article 17 bi dafa wax ne nit ki nga xam ne dafay jël kaddu jàmbur wala image jàmbur di ko mixé ak kàddoom wala image beneen.
Waaw.
Donte photom la, nee na nga lal ko. Nee na boo ko defee te joxula ci ndigal dañ lay daal.
Waaw Oustaz, kon ñii léegi dañoo bëgg a yàq suñu liggéey bi léegi daal dañu bëgg ñuy ñëpp ñu def ay vidéo.
Xam nga ñoom lu ñu bëgg?
Waaw.
Ñu defal leen promotion bu góor jigéen LGBT yi.
Voilà.
Ñëw jël na sponsorisé ko. Par force ñoo fi ne. Télé boo seetaan nañ la koy ne daaj doo ca mën dara.
Te léegi def nañ ko ci école yi.
Sa téléphone bi boo ko tijjee seen couleur yi ngay Publicité ay couche ñoom ngay gis.
Waaw, dëgg la.
Lépp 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 ñoom la.
Wallaay wallaay.
Kon nag comme li nga waxoon rek, ay nal ma far.
Ay nal ma far. Oustaz, bég nañu bu baax a baax a baax ci kontaan nañu itamit di fàttali ni yaa nga foofu la ca Muslih. Muslih, defe naa ni lan mooy jubluwaayu Mouslih TV ak mouslih.com, lan mooy concept am?
Bon, concept bi mooy doomu aadama bi dafa war a def effort ngir participer ci tabax réewam. Boo gisee saasaay bi am ful la ba jóg ngir caay-caay tasaaroo ak doole ji mu mën a am, xamal ne doxinam dafay yéex, ndax Yàlla ni mu bindee doomu aadama, nit koo xam ne dafa sol lu ñaaw, boo ko xoolee day jël saag ba teg ca kanam nga, parce que kersa gi moo deewagul. Day jéem a ñàkk-ñàkk lu kersa. Léegi nag ñun dañuy jóg ne kersa googu nga xam ne mi ngi sukuraat, ñu fexe buñ ko munta wéral mu continuer di sukuraat. Moo tax loolu jóg.
Am na solo.
Mouslih TV jóg, mooy comment parfaire l'audiovisuel, mooy nan la ñuy fexe ba joyanti doxalinu as xabaar. Léegi nag mouslih.com bi léegi dafa nekk samagal.sn.
Ah, sama gaal la léegi.
Samagal.sn, parce que gaal gi dañuy bañ ku ko rungi. Dañuy bañ ku ko bënn. Ku ko mën a dégg ci ñooñu borom orientation sexuelle yooyu, xam ne ñoom ñoo moom Sénégal, waruñu nangu gaal gi ñu koy bënn.
Dëgg la.
Waxuma laak nag ñoom ñu koy jéem a bënn.
Am na ci solo.
Ak ça.
Aywa, kon GCB ñu ngi lay gërëm bu baax, Oustaz. Xam naa ni kon dinañ la jëlaat bu soobee Yàlla ci beneen jotaay.
Yàlla baax na.
Ayca, mi ngi noonu.
Kontaan ci yéen rek, nuyul ma mbokk yëpp.
Waaw, dinañu ko dégg incha Allah, Diallo.
Aywa, jazakumullahu xayran.
Amin amin, ñu bokk lépp incha Allah. Ayca, mi ngi noonu, Oustaz Saïd Diallo la ñu àndaloon foofu la ca Medina, ñu daan ko wooye wala di ko wooye Oustaz Saïd Diallo médicament, Oustaz Saïd Diallo l'homme de tout terrain, waaye Oustaz Saïd Diallo macha Allah borom Mouslih TV, waaye suñugaal.com. Mi ngi noonu. Kon mbokk yéen tamit gërëm nañ leen ci seetaan gi ak bàyyi xel gi. Gërëm Baye Assane Mesre mi nga xam ne moom it jàpp na ci liggéey bi, ci taxawaay gi, ci réalisation bi ak yëpp. Gërëm leen yéen ci commentaire, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Waaye jaajëfal Serigne Mounirou Sarr mi ñu jëloon ci première partie bi ci mbirum Serigne Modou Kara moom le. Lépp lu ci yees it daañu ñëwaat fii yegg leen ko incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.